Waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro jutu fanandike. Yande mbaro jutu fanandike. Umexeta waalo. Yande mbaro jutu fanandike. Umexeta waalo. Tarata, tarata simnangindo fan, ñu nga naan lambu cosaan lo. Tarata, tarata simnangindo fan, ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata, tarata simnangindo fan, ñele ñu nga naan fowum góor lo. Fariole, ci waalo gi naa ko daan. Alaaji, Alaaji gay na ko Samba Lingero. Mi cingu mama jam dina daw maro, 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 maro. Fariyo ile, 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey dangay daan, ëllëg ñu daan la.
Bi ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Zal Ba, sa doom, sa jarbaat, sa xarit jël drapeau tudde la loolu ak làmb fi mu toll ci réew mi, lan la def ci yow?
Sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak weer, te fi mu teg tànkam Yàlla jàppale ko ak doomu aadama yi ba nga xam ne fépp fu mu bugg a àggale lam rek, Yàlla dina ko fa àggale fu kattanu Yàlla ak yonent.
Mais tey, en tant que père de famille sénégalais, naka nga gisee làmb? Xam naa ni yàgg nga seetaan làmb, am na mbër yoo fekkee, mais tey nan nga gisee làmb ci réew mi?
Lamb ji moom vraiment dafa nekk loo xam ne nii ñëpp dañ koy war a teg loxo. Maanaam la arène bi nag dafa am gan tey, gan boobu dafa bëgg ñëpp, même képp koo xamante ne acteur boo mën a doon ci secteur boo mën a ne, nga fexe nu ñu suqale lam bu ngeen a avancé, parce que dafa bokk ci sport boo xam ne ni ñun loolu la ñu xam ci suñu aada. Loolu dafa bokk ci suñu aada Sénégal, ñun sport lam lañ xam, waaw.
Bu ci kanamee maa ngi ñëw, ñu def benn waxtaan man ak yow. Dinaa laaj kurus geeg kéemaan yeeg yu baax yooyu ak téere bi nga may indaaleel pour man.
Dëgg la, amul problème. Xam nga man maay Serigne Ousmane borom bisimilah. Boo lépp looy commencé, lépp looy ñaan, lépp looy def, ci bisimilah ngay commencé. Waaw, lépp moo loolu nag moo indi bis su Serigne Ousmane Yade borom bisimilah, parce que lépp luñ ci sakku rek sunu borom dina def ndam.
Bisimilah lay tàmbale. Maa ngi ñëw léegi ñu àggali.
Incha Allah.
Jërëjëf Mame Diarra, maa ngi yéeg ci kaw jël leen.
Papa Ndiaye. Mbassa Mbassa. Waa kër Setu fa, waa kër Mbaye Dia. Géwélu Mbaye Dia Joobi. Mbassa Mbassa. Géwélu Mbaye Dia Joobi. Mbassa Mbassa. Jërëjëf Kéba. Ma ne.
Babacar.
Serigne Ousmane Yade.
Yaa ko moom.
Borom bismillah.
Doomu ndeyu Pape Sow.
Dalal jàmm.
Ak Pape Dibo.
Gis nañu taxawaay bi.
Waaye le directeur général PDG.
Gis nañu ni nga jëlee bés bi.
Alé Niang. Yónnee na
Ana Zal. Zal Ba, ñëwal taxaw. Bég nañ ci yow.
Waaw waaw.
Géwél yi bég nañ ci yow. Arène nationale tam découvrir nañ la. Ngay nit koo xamante ni Li ma gis bu ma naxul, man gëm naa ne nitu Yàlla nga. Loolu nag man la concerné. Maa ngi lay doog a gis tey. Kon wa ma shahidna illa bima alimna. Dama doon wax, Papa Ndiaye ñëw di dëggal. Moom daa gis ak bëtam. Man nag li may wax, Yàlla tax ma koy wax, ndax li ma gis am naa loo xamante ni Yàlla defal na ma ko. Parrain Ousmane Yade mi nga ànd ak Maam Diarra, mi nga ànd ak Ousmane Sall, mi nga ànd ak Fama Niang, mi nga ànd ak Sidibé, mi nga ànd ak Maas le grand artiste, mi nga ànd ak Mouhamed Ngom, mi nga ànd ak Habib Diallo, mi nga ànd ak Iran Mbaye, mi nga ànd ak Serigne Mbacke Ñing. Lii mooy délégation bi nga xamante ni Serigne jox na ma ko, di sama doom, ni naa ko ko jàllaleel. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Li nga mën ren, Yàlla na nga mën lu ko raw déwén ci barke Seydina Mohamed Sala Bigué.
Jërëjëf Alaaj Pambaay. Kii mooy Cheikh Ousmane Yade, borom bismillah. Yàlla sunu borom bu la mayee xam-xam, mu doon xam-xam boo xam-xam baatin la, da nga ciy dimbal doomu aadama yi. Te kii loolu mooy jikkoom. Li ko Yàlla may ci xam-xam, mi ngi ciy dimbal doomu aadama yi, te du leen chantage, du leen laaj luñ mënta fay. Day def te Yàlla rek tax. Tey jii bu ko Zal tuddee làmb, keroog bi ñuy def fes fes bi, Maam Jaara mii la yebal, ñu def délégation bu mag. Keroog bi mu ñëwee, wax ja Maam Jaara wax liñ ñaan nit ku nekk ka nga yónni, bu ñëwee buy wax maqaamam ko ko yónni la yor. Keroog Maam Jaara bi mu waxee, mel ne Cheikh Ousmane moo wax. Kon nag digganteem ak Zal, ñu ngi leen di ñaanal seen diggante bi, Yàlla na Yàlla sunu borom gën a dëgëral ànd bi, Yàlla sunu borom bàyyi la ci kanamu njaboot gi, Yàlla sàmm leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na nekk ay édition, édition, édition. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëf Diadou, kontaan nañ.
Damaa bëgg a jox sama nawle Maas mii. Nee na dafa am loo xam ni Ousmane ñu bàyyi ko xel. Nee na mooy borom Jidda Caare Kaw, di borom Gunaas, di borom Baxdaad. Yàgg noo teral, def nañ 30 ans maak moom. Nee na nit ñëw na gumba mu xooloo ko, ku nekk sa bàmmeel. Am na ñu nga xam ñu ngi ci rajo bi wax. Kii nag wane wul, dafa toog ci ruqam, nit ñi xamuñu ko, waaye nañ ko bàyyi xel. Rawatina alalam du ko boole kenn, social fan dëkk muy Jidda Caare Kaw, Madina Gunaas di Baxdaad, ñëpp xam nañ Ousmane, nit ku baax, ku am ngor, ku am diine. Bàyyi leen ko xel. Jërëjëf Maas. Ñaari baat ma doo ko jox Ayda Ndiaye. Kon Ayda Ndiaye, ma bàyyi la rek nga jàkkaarloog kii. Kaay, kaay.
Man de dama lay oo, man de bëgg naa laay jom day daraja baay grand marabout.
Serigne Ousmane Ndiaye.
Serigne Ousmane Ndiaye borom social. Serigne Ousmane Yaddu borom social baa ngi
Pël Malaw, ki nga xam ne moom mooy Sëtu Falang, Sëtu Falang, Pël Malaw. Attention, dina ko daan, daan na ko. Sëtu Falang daan na ko, Sëtu Falang daan na ko. La ilaha illallah.
Garama arabu laay jiin, waaye doomi ndeyum sama doom li ni toppee doomi garmi yaa ngi ci yow. Maas, maas, sama waajaa ngi nii, sama doom ji, doomi ndeyum Usmaan Yadd laay way. Garama arabu laay jiin, jiitu nga leen sànni karawaas gi, waaye Saaliw bee Saaliw woo Sëriñ Saaliw lan la dippee borom ko teg mbuur, borom xel kom jaaga. Kii sama seeri la, doomi ndeyu mbuuru gewel manuy jooy ca noppee gunu.
Lamb yëfu góor la. Ku yokk.
Buñ la nuyoo pare di la félicité waat baax a baax a baax. Tey ñu tuddee la drapeau, nga ñëw nga bàyyi si yëpp. Waaye li ma ne gën a neex si drapeau bi, ki ma njëkk a jox li ma téye tey, moom laa gis nga àndal, muy Maas. Ndax Olof Njaay nee na wax sax wàllu mbaax sa mbaax waay waa ñu wax sa mbaax dara. Su ma ñemee lii ba ñëpp xam ma, jëmm ji moo tax.
Tey ma gis ko mu ànd ak yow. Nee naa drapeau bi jóge na Jandeer, ñibbi waat Jandeer.
Dëgg la. Kon macha Allah, loolu yenu na maanaa. Maa ngi wax ne man borom bisimilah Serigne Ousmane Yade, maa ngi leen di ñaanal yéen ndaw yi, maa ngi leen di ñaanal. Dinaa leen jàppale xale yi nga xam ne nii mugg nañoo tekki ci làmb ji. Promoteur yi nga xam ne ñoo leen di teg itam, incha Allahu rabi, dinañ leen jéem a jàppale. Ñoo ngi woo tamit facteurs yëpp ñu ñëw jàpp ci làmb, parce que ña làmb dafa war a avancer. Sénégal làmb mooy suñu sport, kon dañ ko war a fulaal, dañ ko war a fay daal. Nee nañ nag ku yokk añ yokk, ku yokk añ di nga yokk reer, mais ku yokkul añ yaa wàññi reer. Laa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di leen féliciter fi ngeen tegu foofu la. Incha Allahu rabi, maa ngi lay di ñaanal nga dem ba nekk roi des arènes fii ci lamb ji, waaw, incha Allahu rabi.
Muy xale jël sa drapeau. Ana loo koy ñaax?
Maa ngi koy ñaax mu gën a góorgóorlu, gën a laaj ci poids lourd yi nag, gën a entraîné. Waaw, del entraîné bu baax a baax, nga moytu nag moom xale yu jigéen ñi, nga entraîné bu baax, incha Allahu rabi, bu la neexee. Moo tax laajal poids.
Insistel muy entraîné.
Laajal poids lourd yi rek.
Waa Jandeer ñoo yóbbante ñu ne nga wax muy entraîné.
Waaw, waa Jandeer na sawaay na entraîné bu baax a baax a baax bu ngeen demee. Waaw, en tout cas nekk leen ci wetam mu entraîné bu baax a baax a baax, ñëw fii ci lamb ji prouvé ko. Waaw, incha Allahu rabi, ci kattanu Yàlla.
Alaaji Maas, ziar.
Idi, maa lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Sunu Xalaat, di nuyu Souleymane, macha Allah, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax. Tey dama ànd sama papa, sama nijaay, di nit ku baax. Yow xam nga ne yow xamoo ma si caaxaan. Man saa mu jógee rek, ki tax mu jóg, maanaam nit ku am solo la, nit ku am valeur la, mais nit ku am personnalité la. Muy nit koo xam ne nit ku Yàlla baaxal la, muy Serigne Ousmane Yade borom bismillah, nekk fee ci Thiaroye Gare, macha Allah, di nit ku baax, di suma papa, di suma lépp. Ndax tey dafa am lu ma wan lu leer lu tax ma bàyyi sama yite ma ñëw. Wax naa ko Souleymane, yow mi mas naa la woo wax la waxam. Donc mu nekk nit ku baax, moo tax tey ma bàyyi sama yitte yëpp. Ba pare tey ki tëgg muy Salba sa production, ñoom ñu nekk ay nit ñu baax, nekk ay jàmbaar. Combat am nag xamoon naa ne mënut a yomb, jële bi faaw day leer, ndax ñaari xale yi ko doon bëri ay ndaanaan lañ. Kii suma rakk la, suma xarit la, ñuy jéggalante ci yu bëree bëree bëri. C'est-à-dire que tey même bu dul tey làmb tax ñu xamante ñun ñëpp, mais dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba séqatuñ làmb, ku si mel ne ay ñoom Pape Pouy, waa Kayar bi, ñoom jëm ceeri, ndax xam nga ne man yow ñoo njëkk ànd jógee fii dem ba Kayar seet jëm ceeri. Donc ñu defal ñu teraanga ju bëree bëree bëri bëri, macha Allah, di ko nuyu, di nuyu waa Kayar yëpp. Waaye di wax ne daal si Ousmane nit la koo xam si ni nit ku social la. Djiddah Thiaroye Kaw, commune bu Djiddah Thiaroye Kaw xam nañ ko bu baax a baax a baax, rawat na Thiaroye yi. Tey nag bés bi maam yëglew ko démb ak tey lay doog a wax ne woo ay quelques nit, waaye tey moom li mu liggéey ci Djiddah Thiaroye Kaw ci wàllum social ak li mu dimbali si ay nit ak ay mbokkam, bu woote woon yaakaar naa tey stade bi kenn du fi xaj. Tey nag mu ànd ak ku si mel ni soxna Maam Jaar, ñoom Mohamed ak ñi nga xam si ni ñoom la àndal ñëpp, macha Allah, nga xam ne rek ñii daf leen a war ñoo xam ne mënuñoo ñàkk rek ñu daal di jóg ànd ak moom. Ñi ngi koy ñaanal nag lépp lu mën ren balaa déwén mu mën lu ko ëpp. Te incha Allahu taala képp koo xam ne am nga soxla ba Yàlla suñu borom def mu boole la ak moom, incha Allahu taala doo ko rëcc. Kon maa ngi wax ñëpp ne moom mi ngi nekk fi li nga xam ne moom moo di Thiaroye Gare. Boo ñëwee ba Thiaroye ci marché bi, ci jumaa ji, boo wootee foofu rek incha Allah, waaw, jumaa Thiaroye ci marché bi rek, saa foofu accès foo ne si Ousmane Yade, cabinet si Ousmane Yade borom bismillah, ñëpp ñu andi la, macha Allah. Maa ngi lay siyaare baax nag, di bëgg bu baax baax Souleymane, waaw, macha Allah.
Jox ko drapeau bi, ndeysaan, mu ngi noonu. Soxna Jaara ngi noonu gannaaw, mu ngi nii. Kii nag keroog fekk nañ ko fii nii jour signature bi, mu ñëwaloon fi. Yaay booy wala nga ne.
Waaw, di kontaan rek suñu càmmiñ Ousmane Yade, ndax Ousmane dafa nekk ku baax, nekk Djiddah Thiaroye Kaw di dimbale te Yàlla rek tax. Ousmane boo amee lu lay métti du la chantage, day xool selon loo mën nga mu faj la te Yàlla kese tax, di def social, di dimbale nit ñi. Kon drapeau bi amuñu lu def di si kontaan rek, kontaan trop ci sa production, di ñaan Yàlla na tëgg yeneen i yeneen i combat, incha Allahu rabbi.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, di santaat Yàlla rek, di wax ni bis bi tey yàquwul, ndax kiñ ko tuddee Ousmane Yade nit ku baax la, nit ku social la, nit ku bëgg ay nit la. Te beneen bi tamit, sànq ba léegi nit ñi dañ ko fàtte, mooy moom ci boppam conseiller la ci mairie Djiddah Thiaroye Kaw, parce que postulé woon na di ko laaj. Kon nga xam ne kooku askan bi jox na ko bopp. Waaw, ndax loolu tamit dañ ko fàtte woon, ma ne naa ko indi leeral. Wax naa ci turu ñëpp nag, parce que xam naa ni kenn ku ci nekk rek bëgg na wax li nga xam ne sekk nga ko Ousmane, te ñun it sekk nañu ak moom teraanga, du def dara te woowuñu laaj ñu ci suñu xalaat. Kon nit ku baax la. Lii daal yàlla nañ ko fii ñëw ay édition yu bëri bëri, incha Allah.
Léegi jëlal mi ko jox drapeau bi, mu ngi noonu. Ndeysaan, mu ngi noonu. Amin, amin.
Da ngay sant. Da ngay def ndànk de wala ma bàyyi.
Ousmane, damaa kontaan si moom. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, di santaat sama yaay bu baax. Yaay dundal dundal, yaay loo dund doyul. Maa ngi lay santaat bu baax, di ñaanal sama papa, yàlla na Yàlla jégal ko te yërëm ko, yàlla na Yàlla xare ko àjjana. Di ñaanal tey jii képp ko xam te ne waajuram dafa dëddu rek, yàlla na Yàlla jégal ko, yërëm ko. Di santaat waa tundu Jandeer yëpp. Borom drapeau bi, xamoon naan drapeau bi dinaa ko jël. Xam kañ la xam drapeau bi moo koy jël? Koroog bi ma tuusee, soxna si dafa yëkkati xaay jox ma. Moom leer na ko ni moom ñun tuddee ñun, maanaam ñi nekk si làmb ji ñëpp, moom xam na ne tey Sëtu Falang mii di yëngal, xam na ni kii mooy mbër mi. Waaw, moom xam na ni kii nii mooy mbër mi. Xaalis bu weex tal la ma jox. Koroog si laa sant ne man mi, man drapeau bi dama kaa war a jël. Maa ngi sant sëñ Ousmane, di sant Maam Jaar ak staff bi ak ñi mu àndal ñëpp. Ñii ku leen gis xam ne ay nit yu sell lan, ay nit yu baax lan, ay nit yu laabir, ñu yaatu. Dinaa ñëw ba caaro yi, sëñ bi seet si la, nga gën ñoo jàppale, parce que dama bëgg a doon roi des arènes, yóbbu ko Jandeer. Xam nga moom laa bëgg. Di santaat waa Jandeer yëpp. Xam nga, di santaat jam téeri, sonn na si combat bi, def na lu ne. Di santaat tamit Tony Junior, le grand champion. Kenn du moom, moo ma jox xaalis ni ma open press, génneloo ma ay sarax, def lépp. Di santaat laay bu Tony Junior, di sant waa commune boobu yëpp, commune Notto Gouye Diama, di sant waa tundu Jandeer yëpp, waa Kayar, di sant ñëpp. Sant naa sama yaay, sant naa tamit sama booy yi. Ay xale yu ndaw ñoo may supporté, booy am 10 ans, booy am 15 ans, 20 ans, amul ku si am 25 ans, barki yonent Yàlla Mohamed. Bi may ñëw fii nii, jënd naa 13 bolok laa jënd. Billaay wallaay, indi 20 car. Mais yeneen car lan moo tax tey ñëwul? Mooy amuñu budget, amuñu financière. Tey jii Sëtu Falang war naa mën a dem ba bëre roi des arènes fii, doon grand champion, mais moyen bi moo amagul. Ñu ngi woo autorités yi, waa Jandeer yëpp, ngeen jàppale ma, man mbër laa. Bon ma jàppalee mbër laa, bon ma jàppalu mbër laa. Te damaa gëm sama bopp. Combat bi ma koy préparé, dem naa beneen sax damaa wéet. Billaahi, si stress laa ko bëree. Billaahi wallaahi, damay dem ba bu may génn sarax du ma yor sa benn 1000 francs, làmb dafa metti. Maa ngi gërëm ni su ndooy borom France, xaalis bu weex tal la ma jox si combat bi. Billaay wallaay, ni ma préparé, boole li ko neex ak li ko miti, xoolul dara si man. Depuis may bëre mbapat ba tey 2020 mu may jàppale ba tey nii, xam nga loolu war naa mat presque 5 ans wala 6 ans. Maa ngi gërëm Nik su ndooy, kenn la si man, di ko gërëmaat bu baax. Sama staff bi, ñoom Ardo, Walu Diop, Douze King, ñoom Ziza HBT, gërëm waa Jandeer, di gërëm Maas mi, nit ku baax la. Jëlal ma lii, Maas nit ku baax la, dañuy waxtaan WhatsApp, damay conseillé. Ba ma jëkkee gis, xam nga lan la ma wax? Ni ma mbër boo entraîné, mbër kaamil nga, fonkal sa bopp, respecté sa bopp. Combat bi damaa loolu 3 mois, barki Seydina Mohamed. Boo ma gisee damaa dem entraînement 5 heures du matin, wala nga gis ma tey ji ay 4 heures. Billaay wallaay. Mais maa ngi santaat sëñ bi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, guddal fanam, yàggal suñu kanam. Di sant waa Jandeer yëpp. Kaa jël, kaa jël.